Ana maam Ibrahima ma Yàlla takkoon xarit te teewul malaakal mawti génne ko néegam ba. Ana nabiyulaahi Muusa kii borom may ga, ka daa dégg Yàlla muy wax ak moom ca baatam ba. Ani ruuxulaahi Seyduna Ibnu Maryaama ka wax ca ba muy ab liir ni leen maa di yonnen ba. Ka daa fekk bàmmeel bu borom dee ba yax ya seey, mu naa kaa jógal bi izni zil arshi mi buur ba. Borom daal di jóg tanaaka yaa ruuxalaahi, man defoon naa ni Israafiilu moo wël ca buftaam ba. Ani xayru xalqilaahi mi gën ci mboolem luy mindeef, Ibnu Abdillahi kookaa di yaaram ba. Yabal nanu Jibriilu ca moom, jox ko mbooleem nguur gu mindeef di am, yonnen ni moom tànn nay jaam ba. Ñu dellu yabal Jibriilu ndeem soob na xeer yi ñuy wurusu ngalam ngir muy ndimbal ma ca xiifam ba. Yonen tontu ni dunyaa yi kër gu waaju yaakaarul ëllëg kër gu baax moo koy këroo ak di xool taar ba. Ani xulafaaw raashiduna Abu Bakar, Omar, Aliyook Usmaan ña doon saaba yonnen ba. Ana gaaya réeroon Yàlla jay leen ci dunyaa ñuy dañal seeni fas tey xeex di bàkkoo melaw buur ba, di xeex ngir alal ak nguur, di toj réew yi ngir ak pal, te réere ni buur Yàlla yi kaleen jay ca sànjam ba. Ñi la ñépp a dee génnee na leen tey ca seen kër ya, alal jaak njaboot ga tey ñu ngay wéet ca bàmmeel ba. Ña doon soppe ya ak xarit ya ñoo ànd ñëw jël leen, dugal leen ci am kan suul fa ñu des di xaar buur ba. Li ñu bàyyi ci mbooleem alal tey du leen jariñ, lu dul jëf ju baax mooy ñëw taxaw tey di soppeem ba. Sëgëm jëf ju baax mooy lii musal jaam ci bàmmeel, kon nañuy farlu ci mbooleem la nuy man ca dénkam ba. Te mbooleem lu ab jaam di baril ngir wutam ngërëm, na wax laa ilaaha illa laa mbaa du am yool ba. Ba moo tax Limaamul ma diw naa na ngeen baril zikar, ndax ku gëm buur Yàlla day fonka baatam ba. When you go back home, please take some rest because it's been a long day. But after that, sit down, grab a pen and a piece of paper, and try to recall mbooleem xéewal yi la suñu Borom defal. And please write down as much as you can. You can start with your life. Parce que bëri nay say moroom yoo xam ni waxtu wi mu ngi leen fekk ci biir suuf, te bu ñu sañoon nekk di ko paase ak seen njaboot, bu ñu sañoon nekk di ko paase ci seen weti waajur. Boo ci noppee, man nga cee teg sa wér gu yaram, ndax bari nay jaam yoo xam ne defaloo sa boroom ñoom lu ñu ko defalul, te waxtu wi ñu ngi tëdd tëraay boo xam ni ku leen yëkkiwul du ñu jóg. Man nga cee teg bët yi nga may xoole, ndax bari nay jaam yoo xam ne defal nañ Yàlla loo ko defalul te xàmmewuñu blue ak brown, parce que ban ñëwee ci àddina ba léegi gisuñu. Tànk yi ngay doxe, nopp yi ngay dégge, loxo bi ngay jàppe, diine ju sell ji nga nekk, mag ñu baax ñi nga bëgg, liggéey bi, njaboot gi, waajur yi, xéewal yi du jeex. Wa in ta'uddu ni'matallahi la tuxsuha. Boo noppee nga teg plan pour sant sa borom ci xéewal yooyu. Waaye bul fàtte jamais li Serigne Touba wax. Main point bi mooy fexeel ba bu leen utiliser ci li des ci sa dund ci lu neexul Yàlla suñu borom.
Pour nag suñu borom ajouté sa tur ci diwaanu Shakirin, mën na bañ a gaaw. It's a journey boo xam ni dafa am ay requirement. Serigne Touba tudd na ci lu mat 10 ci xuqal bu kaaw ne pour nga yegg ci sa borom ba mu ajouté sa tur ci diwaanu Shakirin, soxla nga 10 mbir yu mu tuddee moom ay lawazim. Tariquhum asharatan jaat lawazimuha la budda minha li arbaabil iradaati, fa maqsadun wa huwa ma yufdi ila safarin, minha dalilun ka cheikhin di isharati, wazaadu wa huwa tuqa, minha silaahuhumu wa huwa alwuduu alladi yanfi najasaati, minha siraaju bi dikrillahi jalla ala, minha alataaya bi himmatin aliyaati, minha alukaazu bi ajzin, walxizaamu lada ahli tariqati xazmun fi lxaqiqaati, wa min lawazimiha minhajuha abada, wa hiya shariatu fi bad'in wa gaayaati, wa rufqatun wa hiya ixwanun lahum himamun maa alwafaa'i bi sidqin fi luxuwaati. Xam naa Serigne Mamor ci doyaay jotaay yi muy faral di seq ak yéen dina leen ko tojal, mais damay taxaw ci requirement bu mujj bi, tëje ko waxtaan wi. Serigne Touba dafa ne pour nga yegg ci sa borom mu ajouté sa tur ci diwaanu Shakirin, bokk na ci li ngay soxla ay àndandoo, parce que journey la boo xam ne danga ciy soxla ay compagnon. Nee na ay góor yàlla la ñuy doon yu kawe yitte, ay góor yàlla yu rafeti jikko, ay góor yàlla yu dëggu te sincère. Wax na ci Masaalikul Jinaan moom Serigne Touba ne yaa saaxi kul ma chita tafal mislahu. Manel Sëñ Bamba nee na lekkal lu la neex, mais nee na na la wóor ne li ngay lekk loolu ngay def. Bari na ku nekk ci jëf ju bon mu lay jaaxal waa ji li muy def suba ak ngoon, dara waral ko lu dul alal ju bon ji muy lekk. Nee na lekkal lu la neex, mais na la wóor ni li ngay lekk loolu ngay def. Waxaalilan man chita taxdu shaklahu. Nee na àndal ak ku la neex, mais na la wóor ni ki ngay àndal di nga mujj a mel ni moom. Moo tax ba muy dénk le jeune Mauritanien Muxtaaru Daymaani mu bokk ca lam ka waxoon, wala tusaaxib xayra man yurshiduka wanaa i kulla saaxibin yuhlikuka. Ne ko bépp àndandoo boo xam ni ci lu lay dugal la lay digal, na nga ko sori. Mais sooy wut àndandoo na nga ànd ak koo xam ni chaque fois daf lay yokku ak njub. Loolu nag dafay wane importance su jotaay yu mel nii, importance aussi daayira yi nga xam ne ci la ñuy faral di daje. Donc képp koo xam ne yaa ngi ci gox bi, pardon, bu fekkee ni inscrire goo ci daayira bi, go ahead and sign up, nga nekk membre. Bu fekkee ne membre nga bu daawul teew, del teew at least once a week ngay daje ak ay góor yàlla yoo xam ne seen melokaan rek dafa lay fàttali sa borom, seen waxtaan itam du def lu dul gën la soññ ci nga préparé sab daje ak ki la indi woon ci àddina, ndax daje boobu daje bu ñëw la, te lépp luy ñëw lu jege la. Bu dee yegsee ñu toogu ma daldi jaaxle, ma feebar lool, njaboot gi yërëm ma wër ma, pexey doktoor sëriñ saak maam ya jàllul lañuy jéem nuyul ci xettali maag ci faj ma. Ma xool sama man-man ak wërsëg wi askan mu leer ma ni yàlla rekk moo man wéral ma. Malaakal mawti yegg si taxaw di waajal sama kuru naa ko saabi taxaw na jël ma. Xabaar bay jolli ñu yuuxoo ko jooyoo, ñu sàng ma sër ba néeg ba selaw ñu muur ma. Sikar sa di jolli ñuy waajal jullee ma, gannaaw seen seede yooya ñu jël ma fab ma. Keroog lu ma def ci àddina waaj dajeek man, ñu gas ba mu xóot ba max ma ca muur ma suul ma. Sa teewaay laa fa yaakaar yaa imaama ca wéetaay ba ak xataay ba lëndëm nga wër ma. Ku dee ñu seede sa mbaax, kon nañu baax bala ñoo dee, ndax àddina amul solo. Lu waay di def na xool bu baax, dee dina ñëw te lépp dina leer, te àddina amul solo. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.